Bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, waaye def na ay preuve ci làmb. Bac Seras muy dugg si noonu. Waaye mbokk yi, Gaston Production moo ñu woo ci bis bu mag, muy bisu la 4 mai, incha Allah, ca arène nationale, ci diggante Modou Anta ak Prince. Mbokk yi, bis boobu nag nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci Prince, ndax Prince day sëgg jàpp siggi mu jël dem, loolu lépp la 4 lay leer. Abdou Aziz Ndiaye, jërëjëf. Waaye mbokk yi, sunu bi ngeen gis di jàpp ay forme, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm. Prince, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, Baba Balla, ginnaaw ba ma sant Yàlla.
Mbasa mbasa mbasa, dimbale leen ñu rek tëggkat yi, mbasa mbasa, Prince mën a wax.
Li nga defoon yëpp yaa ngi koy bëgg a yàq.
Aca Prince.
As billaay, li ngeen defoon yëpp yéen a ngi koy bëgg a yàq.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, day nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, rawatina waa Ginnaaw Raay bi nga xam ne fii laa yeewoo. Di leen nuyu bu baax, di leen wax aw ma seen fay.
Mais Prince, xam nga ci bis bi nga jëm, ndax xam nga bis bi fan la ci Prince mën a yegg, ndax xam nga combat bi fan la la mën a yeggale?
Waaw, bis bi moom bis la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj. Ànd nañ seen suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am ni jàmm, ànd seeg ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seen jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy.
Tey forme bi ma gis ci Prince bi nga dalee ba léegi bëri ba léegi mosuma ko gis, macha Allah. Lan moo ko waral, adversaire bi wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé. Sama coach Codé mu ngi may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may dooleel yëpp tamit. Maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg jàpp siggi mu jeex, mu ne la sëgg jàpp siggi sa projet daa wadd, loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek, lu ma waxoon, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon du ma si dellu ginnaaw, sëgg jàpp sigi mu jeex. Di ñaan Yàlla may ma ndam mu seddu guy nag.
Sa adversaire, ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaama la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Tey jii bëre la, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëre. Bëre dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu ñu waree bëre dañuy bëre. Mais arbitre bu wàccee loxoom, mu xam ne dañ maa yónni yaa xam te ma.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Bu arbitre bi wàccee loxoom, lu ma moom dama koy jëli. Maa ko fa am, dañ maa yónni yaa xam te ma. Xale bu ndaw laa, moo di ànd bu arbitre wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn. Bu bëggee bëre, ma bëre bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am lu mu ko jaral. Ci préparation bi dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, yokku état de physique bi.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma lu ko ëpp, ndax lamb ji bu ma amoon milliard sax, bu ma ko si mënee def pour am ndam, dama ko siy def, ndax dafa am ay nit yi topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Waaw, yàlla na ma Yàlla jàppale ba lépp lu ñuy séntu si man rek, sunu borom motali ko.
Jërëjëf Boucar, loo koy laaj?
Baye Balla, dama jël sànq ay ñoñi Prince. Ñi ko jege, entourage am ñu bëri, waaye dafa mel ni dañoo sous-estimé Modou Anta.
Dañoo
sous-estimé, maanaam xaw a xeeb Modou Anta. Waaw, te Modou Anta ku ko xam-xam ne mën na bëre, am na fit, doole nag la ñu ñi daan jooy si moom. Ñu gis combat bi mu dagg billet ànd ak coach sam, lu ñu gëj a gis mbër def ko, dagg billet ànd ak sa coach dem bitim réew ngir wuti doole. Prince, looy wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu problème am la. Man tey jii lu ma kippe mooy maa ngi samay entraînement, yaa ngi dégg, di teel a dem entraînement, teel a récupérer, teel a tëdd. Waaw, ñeew ma sama benn morom si dara. Mbër la, champion la, ndaanaan la, mais man damaa gëm lu ne si man. Waaw, comme lu may wax chaque jour rek, xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yaa xam te moom.
Ni ko say nit xeebee, mbaa xeebee woo ko noonu?
Champion la, ndaanaan la, xeebu ma ko. Adversaire la comme adversaire yi, dama ko respecté bu baax. Waaw, champion la, ndaanaan la, mais day bëre ku soxla, nekk xale bu ndaw tamit, ay jàmbaar topp si ginnaawam.
Xam nga ndam fi mu la mën a yóbbu si sa carrière?
Waaw, gars yi ñu ngi ma siy jàppale bu baax a baax. Maa ngi def lépp lu may làmb digal rek pour am ndam, maa ngi koy def. Lu si des Yàlla na ko sunu borom mottali.
Yow ak Modou Anta, bu ngeen jàppantee, avantage kan la?
Modou Anta lépp si lamb ji sama avantage la.
Bu ngeen xeexee sa avantage.
Bu ñu xeexee sama avantage la, bu ñu bëree sama avantage la.
Bu ngeen jàppantee sa avantage.
Déggoo lu ma la xanaa, bu ñu bëree sama avantage la, bu ñu xeexee sama avantage la.
Prince nag ñeme nga Modou Anta, da nga ko xam wala?
Man mënu ma nekk ragal, doomu Pikine laa, may yeewoo ginnaaw raay. Ay baay baa la yaay na nu mu demee noonu baay. Presse ngay waxal de. Barki sëñ Bamba, respecté naa ko bu baax a baax. Mais arbitre bu wàccee loxoom boobu respect amatu fa. Jël dem la.
Yaa ko mën aller retour nga bëgg a wax.
Maa ko mën aller retour, di woo ñëpp si lamb ji. Di woo tamit sama mbokk njaaga yu baax a baax.
Balaa loolu 100% Pikine bi yaakaar naa ne ñëpp a ngi fi.
Waaw, maa ngi sant 100% Pikine bi bu baax a baax. Gis naa mbëru Pikine yëpp nuñ ma taxawoo. Wax dëgg yàlla ñëpp ñëw nañ dooleel ma si entraînement yi, ñëw sama open press dooleel ma. Di sant tamit borom saret yi, di sant tamit booy ne si kaso bi.
Mais Prince
ku si mel ni ñoom Aba Tour du monde.
Mais Prince, 100% bu bees juddu tombé si sa ay, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, duñ def lu dul sant si yàlla. Di ñaan yàlla, yàlla nañu jig. Di ñaan yàlla, yàlla nañu jig te nañu gunge si dimanche ak jàmm ak salaam, ma indil leen ndam bi teg ko Pikine. Waaw, ndax man Pikine rek a ma ñor, ñun drapeau bi la ñuy topp. Di woo tamit sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di woo tamit waa Île du Saloum bi yëpp, ku si mel ni waa Félir, waa Dionewar, waa Niodior ñëpp. Waa di woo sama mbokk njaago yi. Fépp waay mun di nekk rek maa lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Di woo tamit géwël yi bu baax a baax. Di nuyu tamit journaliste yëpp. Waaw, journaliste yi si lamb yëpp maa leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ku si mel ni ñoom Modou Andaye lamb la ak yooyu, ñoom Boucar pour lim rek juum. Mais maa ngi nuyu ñoom Baye Bala bu baax a baax. Yaa ngi dégg. Di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne dañ may guddeel di ma bëccëgal.
Mais Prince, li ñu la bëgg a laaj mooy ngay open press, benn figure emblématique de la lutte de Pikine génn, muy Bathie Seras. Gars yi gëjoon ko gis lool lool lool, mu ngi nii taxaw sa ginnaaw, loolu lan la lay def?
Waaw, Bathie Seras loolu moom moo ko def si ñun. Parce que ñun dañoo tarbi sport. Waaw, ñun suñu jàng tamit bëre moo ko yàq quoi. Ñuy dem camp ba di seetaan ay Bathie Seras, yenn saa ñu jéggi raay dem écrit bul faale. Ñun lépp si ñoom lañ ko gisee.
Xajatuloo ci bayal bi te la preuve tey loolu am na fi, ñu gis ci biir bayal bi mbooloo mi ëpp ba incident am fi, bousculade am fi, ba police gaañu fi, ba bañ koy yóbbu xamul fu mu nekk, dañ ko meeb. Loolu loo ciy wax autorité Pikine yi, parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye alerté woon na ko.
Waaw, dëgg la, xëy na tamit bëggoon nañ ko def stade, mais xëy na tamit moyen ni ñoo demeewul noonu, ndax combat bi boo xoolee dafa métti torop, ñu koy jàpp ay yoonu yoon. Wax dëgg yàlla sama gars yi gàcce ngaalaama, rawatina Tiis iPhone mu nga xam ne moo ñu indil podium bi. Waa di masawu tamit homme de tenue boobu nga xam ne moo si blessé, suñu yaay homme de tenue boobu, di leen wax ne ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Métti na torop, mais ñu ngi jégalu ndax bëgg dafa foor. Di leen masawu bu baax a baax homme de tenue, di leen wax ne aw ma seen fay. Ku si mel ne waa police Pikine ak waa police Guinaw Rail, ñaari commandant yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jégalu.
Capitaine.
Cette fois-ci décision bi nga àndal ci làmb ji ak tekki ak livre bi luñ la conseillé wala lan la?
Man kenn conseillé wu ma, kenn conseillé wu ma, ndax wax dëgg yàlla conseil moom dalay yokku rek, mais teewul tamit chaque jour sama xelu boobu laa jiital, ndax lu nekk si man la, dama ko tarbiyu. Wax dëgg yàlla respecté naa samay coach, lu ñu ma digal dama koy def, mais tamit dinaa jiital sama xel. Ndax tey jii tamit comme lu nga wax rek, confiance forcément am ko, ndax luy topp sama ginnaaw la, luy topp sama ginnaaw mënu ma nekk yaa fuus daal.
Aja bàcc, joxal bàcc. Wooteel gaaw wala balaa moo jox.
Waaw, comme noonu rek ñu may woowaat, di woo sama gars yi nga xam ne heure bu ma tourné gis leen sama ginnaaw, di leen wax ni combat bi xam naa ne yéen a ngi si bu baax, ngeen gën see nekk, xam ne dëkk bi moo soxla. Di woo tamit sama grand Seeku Caare bu baax, Souleymane Diagne. Wax dëgg yàlla ku lim rek jum, di lim, waaw, di lim, di woo ay ku lim rek jum, mais ñaari grand frère yooyu ak Kabek le Sidi Diallo. Wax dëgg yàlla sama nijaay Fallou Bogo maa leen di woo bu baax. Ku si mel ne tamit sama capitaine Lamine Diabaté. Di woo tamit sama mag Papi Ndiago, di wax tamit gars yi maa ngi woote non à la violence bi. Waaw, ñaari police yi comme ni ngeen ko doon defee, ngeen ñëw gunge ma si jàmm ak salaam, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di woo sama supporter yëpp, di leen wax ne RV midi ñu tëj stade bi, 12 heures pile laa bëgg ñu dem stade ba feesal ko, ma ambiance ambiance, bëre bëre bi, daan daan bi, ñu ñibbisi.
Incha Allah.